Jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, fu waay mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Tey nag ñu ngi toog ak xale boo xamante ne kenn du ko présenté ci làmb, muy Général bu Malika. Mu nekk xale boo xamante ne vraiment bu dugg see ci làmb, nga gis sañ-sañam, nga gis mën bëreem, nga gis bëgg bis bi nga xamante ne dañ koy gis ci moom saa su ne. Tey nag mu woote ndogu, bi mu wootee ndogu def na ko ni ko ay nawle mbërëm defee. Mu koy ñaanal rek vraiment lépp lu mu ci bëgg, Yàlla suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Ndax benn jaamu Yàlla bu woor suba ba ngoon jot, nga yëkkati benn tàndarma jox ko mu dog kooram, loolu xaw ma ñaata la la suñu borom mën a fay ci yiw. Dañ koy jaajëfal bu baax, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, di ko siyaar bu baax a baax a baax ci weeru sell bi. Mbër, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Baye Jili, maa ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn barak, waa Buun, waa Kër Massar, waa Àll Ba Ñaax, waa Montagne, waa Mbobos. Di nuyu tamit presse bi fi teew yëpp, di nuyu suma xarit yi may àndal, di nuyu suma mafia bi nga fi fekk fii nii yëpp, di bëggee ñëpp, di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq quoi.
Bi mooy ñaata yoon?
Mënu ma koo fàttali de, mais yàgg bëri na, yàgg na. Ndax barki démb sama benn xarit bu nekk bitim réew woo ma, ma ne ko maa ngi nii café ga. Mu ne ma: "Booy, ndax yéen a ngi teg café ga ba léegi?" Ma ne ko ñu ngi koy teg. Mu ne ma: "Billaahi kontaan naa. Li may sama rêve mooy ñu dem ba nekk ay mag, yor suñuy njaboot, lii bañ a denc saa su ne, chaque année koor bu ñëwee ñu koy def." Ndax bañ koy tàmbali ci benn cin bu ndaw lañ ko doon def. Pour wax la ni doonu mbër wala doon benn champion taxul ñu koy def. Lii dañ ko yàgg a def maag sama gars yi. Kii day indi 100, kii indi 1000 francs, ñuy teg café. Ndax benn yoon lañ ko mës a def ci télé bi di joxe ay café, gis bu ñuy jox nit ñi café ni ñu koy yittewoo ak ni ñuy amee yéene pour dog yooyu noonu. Ñu xam ne lii du ay caaxaan. Même bu lu mu metti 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 metti, gars yi ku ci nekk di nga génnee sa dërëm, sa ñaar dërëm, ñu cotiser ñëw teg. Te saa buñ ko tegee, Yàlla suturaal nañu. Du tey rek li ngeen fi ñëw de, mais billaahi wallaahi, chaque jour dinañ jënd mburu, tàndarma, café ak ay ndox, affaire yooyu di ko joxe. Man chaque jour fa laay dogee ba pare soog a ñëw sama kër ndogu, waaw.
Ci say génération bi nga nekkee xale, loolu daan na am wala déet? Ndax lii dafa mel ni léegi la gën a bari de.
Waaw, daan na am, mais bëriwul woon comme ni mu mel léegi. Tey jii su ma duggoon sama Facebook, mën naa laa génneel suñuy photo yoo xamante ne lu yàgg la. Te fee ñu ko daan defee, fa lañ ko doon defee. Des fois sax nit ñëw nañu: "Est-ce que du ngeen ko indi fii wala est-ce que du ngeen ko yóbbu fee?" Man leen duñ ko yóbbu fenn, fi ñu ko daan defee fa lañ koy defee. Te ñii fi toog nii duñ ma bàyyi ma fen. Mais wallaahi bañ koy def yàgg na, te ba léegi Yàlla ak ñuy suturaal ñu koy def daal vraiment. Yeah.
Yaa ngi woor?
Waaw, bu baax sax.
Ñaata fan nga am?
Yaakaar naa am na 21 fan de, su ma juumul, waaw. Xamañ ak ñaar.
Kara loolu lañu am. Kara ne ah wóoroo. Waaw, bébé, actuellement gisuma asaka koor gi lu génn ci moom.
Kan, Kara Doole wala?
Yow mii.
Non, man génn na bu baax avant koor kon. Avant koor ba ma gisoon kon mooy loolu, instant yi asaka bi daa génn bu baax. Ah, ay jullit lañ foofu, asaka bi génn, ñu ngi woor de bu baax sax. Yee.
Mais dañuy njëkkee ci compétition yi nga xamante ne xam nañ la ci, muy drapeau chef de l'État. Sa moroomu mbër yëpp dugg nañu regroupement, gisuñu Général bu Malika mu dugg regroupement. Lan la?
Waa ren moom ñoo préféré ne bëréewuñu chef de l'état. Li tax nag mooy gëmatuma ni war nañoo am lu ñu prouver chef de l'état, ndax Yàlla suturaal nañu année yi ñu fay dem yëpp, suñu catégorie bi nga xam ne ci la ñuy représenté, Yàlla chaque jour mu ngi ñu ciy suturaal, ñun ñooy génn meilleur. Comprendre, catégorie 120 kilos, saa bu ñu fa demee dañuy génn. Te da doon metti tamit, situation yi da doon metti ñuy, ndax dañ daan dem chaque année. Bu ñu demee ba chef de l'état di waaye ñëw, gars yi ne ñu 120 kilos la ñuy yem, te dañ daan yor poids bu bari. Wàññi loo ñu ñuy daj ay coono. Après buñ commencé waatee compétition yi, daf ñuy handicapé lu bëri. Ñu dem nag ba ren gars yi wax ma ne leen bu fekkee dañuy wàññi poids, ñun préféré wu ñu bëre. En même temps sax jàpp nañ ni moment bi nii suñu rêve nekkatul ci ay bëre chef de l'état. Moment bi am na fu neen fu ñu teg suñu bët, dañoo viser pour concentrer wu suñu carrière ak li nga xam ne moo nekk suñu kanam. Après dem nañ ba dernier moment sax, gars yi ne def nañ réunion, léegi dindi nañ catégorie 120 kilos bi, poids boo yor baax na. Man leen nag liñ tàmbale mënoon nañ ko njëkkee, ndax ñun daan nañ ci daj coono yu metti. Boo xoolee suñu génération, c'est rare nga gis ci ku ci tegle deux fois di fa bëri chef de l'état wala ku ko fi jël ñaari yoon, bëriwul. Man Yàlla suturaal na ma, yi ma ci participé yëpp sama catégorie maa ko jël. Kon góob ma ni am naa lu ma ci war a prouver. Ti li am solo mooy waxoon nañ 120 kilos la, léegi nee nañ dindi nañ ko. Comme daan naa dem, am na samay morom yoo xamante ne doon nañ rêver pour mën a bëre wala bëgg nañ bëre ci loolu noonu, te li ma ci bëri yëpp Fatick laa doon représenté. Man tamit ma préféré toog jéem a xool li nekk suma kanam daal.
Daa mel ni wàññi poids bi dafa am lu la ci metti wala loo ci taj ba tax mu ñu waxatee Général wàññi poids rek du ci sawar, lan la?
Waaw, du ma ci sawar moom.
Lan moo tax?
Waaw, ci lu ma jóge la.
Ci li ma jógee tax na moment bi xoolatuma di avancer ba pare di delluwaat ginnaaw. Dafa am combat bu rëy bu ma jógee boo xamante ne mën naa ni àddunaa ko doon bàyyi xel. Tey jii bu doon seen 100% sénégalais yëpp, mën naa ni 95% yëpp a ma joxoon favori. Te li tax ñu jox ma favori, tëdduma di nelaw tax ñu jox ma favori, dañoo xam samay qualité, seetaan ma, xam sama capacité ak sama sañ-sañ ba tax ñu jox ma favori. Mais moment bi combat bi di taxaw dafa tombé woon ak ñu dugg regroupement 3 jours, ñu génnaat di waaj a dugg regroupement, ñuy négocier combat bi. Ma ne leen mënuma boole ñaari programme. Fekk moment boobu staff bi am na ci waa CNG yu ñu waxtaanal, ñu ne man convoqué nañ ma ba jot naa faa dem def fa 3 jours, ñu ñibbi si waat dem màggali ñëwaat. Man leen foo ma préparé kon sama combat bi nga xamante ne moo nekk suma kanam. Ñu ne ma non, regroupement baax na, di nga fa mën a amaale ay entraînement yi normal ak yooyu noonu. Ma ne leen mais li problème bi mooy da ngay dem foofu ñu lay wàññiloo poids, te man instant yi wàññi poids arrangé wu ma. Ndax dama nekk ñu ne ma boo demul mun nañ la cee sanctionné, ndax affaire de national la, waruñu laa amul amoo droit ñu convoqué la nga war a bañ a dem. Man leen pour man saa su ne ki téye titre bi buñ tollee ci war a yóbbu nit CBAO, ki téye titre bi nga xamante ne mooy chef de l'état Sénégal fii, ki nga xamante ne moo téye titre bi, buñ tollee ci moment boobu noonu, ñooñu lañ war a njëkk a woo wala ñooñu lañ war a njëkk a convoqué. Mais tey jii boo xoolee li yàq suma combat wala boog li ma wàññi lu bëri ci regroupement boobu la jógee. Te en même temps tamit regroupement bi ma demoon amul benn sens, zéro la, ndax dem naa fa dunduloo nañ ma ay coono ba pare boolewuñu ma ci compétition bi.
Ñàkk nga fële, ñàkk.
Ñàkk fële, ñàkk fii. Te amaana ñoom buñ ma comprendre woon sax ci benn côté may ma lenn, ndax nit ku ci nekk nit nga, ndax toogoon naa ak ñoom ne leen man dama nekk ci combat di préparer, dee leen ma may may ñibbi di dem sama kër mën di préparer di saafonteeg samay mbokk. Ñu ne ma non, affaire de regroupement la, esprit groupe la, bugguñu nga nekk fekk say morom ñuy bàyyi ki di bàyyi. Mais ñoom mënoon nañ ma comprendre ci benn côté, xam ne damay préparer combat, ndax grand combat du ay fo. Mais boo xoolee dañ maa tënk ba sama lamb des 3 jours ci lañ may soog a bàyyi. Li ma gën a handicapé loolu ci la bokk. Yee.
Équipe nationale bu Sénégal bi ñu ngi waaj a dem Maroc. Bu ñu jógee ci drapeau chef de l'état bi. Ci sélection boobu nee nañu ñu ci bari ci chef de l'état bi lañ leen di jëlee. Est-ce que boo demul dinañ la mën a convoquer pour nga dem représenter réew mi?
Waaw, mais ça dépend de man xaw ma ndax dinañ ma mën a convoquer wala duñ ma mën a convoquer, waaye daal xam naa ni moment bi ak ci lu ma mënti dugg balaa ma ciy dugg dina leer. Te tamit comme CBAO lañ wax, mbër yi dañuy génn di dem fu ne di représenter Sénégal, mais li leen rek ma jaaxal, làmb ji mbër yi amul trophée yu ñu jëlul, mais état mosul recevoir mbër yi. Kon est-ce que amati na sens mbër yi di dem di téye drapeau Sénégal di génn di bëre? Te fii artistes yi sax bu ñu génnee dem représenter Sénégal, bu ñu ñëwee état bi recevoir leen. Ban mbër ñoo fi mës a jël CBAO? Te CBAO, tournoi CBAO lu ci ëpp Sénégal lañ koy organiser. Mais li gën a rafet mooy ñun ñi nga xam ne sax demuñu, suñu frères yi nga xam ne dem nañ fa jël fa ay médailles d'or, mosuñu leen recevoir. Kon te nit ki tamit yaa ngi rêvé ci li nga nekk di ci liggéey, boo ci amee teraanga wala boo ci amee ndam, bëgg nga sa kilifa recevoir la, delloo la njukkal, nga gis ci sa bopp.
Mais saa yu ngeen ko jëlee Matar Ba recevoir.
Mais Matar Ba ak chef de l'État ak président de la République du benn. Matar Ba ñu dul ñoon da leen di convoqué di gisee ak ñoom. Comprendre nga, yow mii sax boo soxloon tey Matar Ba suba nga dem gis ko. Mais waxuñu loolu, Matar Ba sport moo jiite wàllu sport yëpp, c'est normal, loolu mënul ñàkk. Mais président de la République lañ wax, ndax ñun ay citoyens sénégalais lañ. Te fii Sénégal ban sport moo fi gën a dox làmb?
Amul de.
Amul. Mais tamit boo xoolee ba ci biir làmb ji li fi nekk léegi kenn mënu koo wax. Mais daal bu fekkee ñun ay sénégalais lañ, gëm suñu sport, nañu joxaat suñu wàccuwaay. Ndax boo xoolee tournoi CBAO yi dafa metti de, mook chef de l'état yi. Des fois mbër dafay dem rey boppam bay bëgg a dee, mais li yàlla xam doy na de. Te loolu lu ñu war a bàyyiwaat xel la.
Yaa soqeeku ci làmb ji, mais bi nga soqeekoo defet nga am. Defet bi yaakaar naa sa ñi topp sa ginnaaw ñëpp amuñu ndam. Lan la, lan ngeen fas yéene defaat, ban méthode ngeen indi?
Waaw, ñu ngi ci suñu yoon di liggéey. Ndax boo xoolee wax ji bëri woon na, coow li bëri woon na, ndax bëri na ñuy ànd sax léegi entraînement, amaana suñu mafia bi moo tax. Mais loolu dañuy sant yàlla, ndax dañuy faral di wax naan jaam ak pexem, yàlla ak dogalam. Ñun fii kenn mayu fi sa bopp. Ku ci nekk saa boo xëyee da ngay sabablu, mais ci sa biir sabablu boobu ci la sa façon wërsëg bu nekk wala teraanga bu ne mën nañ ci la lay fekk. Ñun tëdduñu di nelaw, chaque jour dañuy liggéey, yàlla suñu borom diñ suturaal. Li fi jot a passé nag xëy na day lu munta ñàkk, te du ma ne ñëpp am na ñu fa am ndam. Pulum mu ngi nii ñun lay àndal, am na ndam. Bulldozer ci ndam lu rëy la jógee.
Déet, Bulldozer bi muy génn stade amul ndam.
Mais ba muy génn stade man maa ngi zibile, xam naa ne daan na. Yàlla xam na ne aw ma pression, aw ma ci beneen kii, ndax xam naa ne moo am ndam. Yow mi sax ñëwoon foofu doon reporté bi, xam nga ni Bulldozer am ndam. Bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax, Bukar mii mu ngi woon ca plateau ba, taxaw ne bañ indiwaate ralentir yi, taxaw ne Bulldozer moo daan.
Devant tout le public, ñëpp di ko dégg. Kon ñoom ñoo am ndam. Yee, dañ koy sante Yàlla rek.
Ndam loolu xeex ngeen ko nu ne pour am ko, daa mel ni Malika soxla woon nañ.
Waaw, Malika soxla woon nañ ko, te ndam tamit du lu ñuy caaxaane. Xanaa xamoo man sax sama làmb bi nii, arbitre yi dañoo neex rek, mais man dama doon toppi ji action.
Lu tax?
Dernière action bi am, man gisuma, man xaw ma quatre appuis lañ ma wax laa daanoo, xaw ma fes laa daanoo.
Nee nañ fes nga teg.
Waaw, fes laa teg. Nañ xool sama adversaire moom lan la teg. Waaw, mais nag xëy na xama rek dafa am yoo xam ne man awma temps bi.
Mais bindoon nga recours?
Si.
Bi nga bindee recours, luñ la wax?
Ba léegi aw ma sama inf sama jotaguma sama kii, mais xam naa ni xaw ma daal la lañ ma expliqué, mais damaa toog, gaay na ma bu ci wax, ndax ñëw nañ fii sax yow nga bëgg a def interview, gaay na ma bu ci wax. Kon nag affaire de làmb la, mais amul problème, dañ koy gérer. Waaw, ñu ngi xoolaat li ci suñu kanam bu baax.
Promoteur yi ñu ngi lay contacter actuellement ci làmb?
Waaw, ñu ngi ñuy contacter bu baax a baax.
Adversaire?
Bëri na de, pour le moment adversaire yi ñu may proposé bëri na, mais xam nga dafa am ci luñ jóge moment bi, staff bi ku ci nekk doo nangoo jël toor.
Général, yow de li nga jóge yóbbu na sa fit bi.
Non, ci li ma jógee, maanaam day doon loo xamante ne mën naa ne sama defaru làmb ci lay jaaree wala sama yàqute làmb ci lay jaaree, ndax tolloon naa foo xam ne pour man sama yoonu làmb du lii moo may téye, ndax li ma jaar moo gën a metti ci li ma jóge.
Lu tax nga ne dafa am ci lu ñu
Mais tey jii bët la koy fatt du ko gis. Ba tax na nag moment bii li nekkaat suñu kanam, bëggatuñu du ñu amaat leneen lu ñuy fatt ba tax muy yàq suñu yoon. Dañuy xool li nga xamante ne moo tegu, ñëpp waxtaan ci ba juboo, ndax làmb ji dañ ñu cee nax. Yow xam nga ni sax dañ ñu cee nax. Làmb ji ni mu ñëwaatee dafa yomb de trop. Làmb ji aj nañ ko deux fois yoo xamante ne dafa metti, te suñuy propre moyen lañ doon demee. Ñu jógewaat ci loolu, temps bi ñu ko jàppee arrangé wuñu, ñu nekk regroupement, ñu waroon ñoo may temps ñu préparer suñu combat, may ñu temps boobu. Kon léegi ñun lan la ñuy def? Te ay xale lañ, ay bañkat lañ. Tey mënuñoo jëkkëri sama loxo ne ma defal lii, may siisu di bañ, ndax maa ngi am naa kersa di bañ ñu jàpp ne damaa ragal wala damay sóoraale, ndax gëwma loolu. Mais li am solo mooy lu ci nekk yoon la. Làmb dafa am yoon, te tey jii nii saa boo wàccee sa yoon rek da nga koy gis, waaw.
Adversaire yi bu doon trois personnes, yan adversaire nga jàpp ne ay adversaire potentiel général Malika la?
Première, Malick Niang.
Bàyyi na bëre nee na.
Moom nañu day ñëw.
Saraxu pour mu ñëw.
Ngir Yàlla, moom dama koy ñaan mu ñëw ñu bëre.
Nee na bàyyi na.
Barki Seydina Mohamed, buñ ma fay, billaahi ma wane ci sama bopp rek, mais buñ ma sax fay bu leen neexee. Billaahi wallaahi, wóor na rasulillahi. Malick Niang suñu grand frère la, te rafetul, rafetul yow ngay bàyyi ci làmb noonu noonu, am benn defet bëgg a bàyyi làmb. Loolu waa làmb ñëpp a ci war a wax, ndax mbër am na fi problème, ñëpp génn ñaanal ko. Mbër tawat na fi, ñëpp génn ñaanal ko. Mais kii xale bu ndaw la, làmb di avenir am, teraanga bu mu am wala nit ñi luñ ko xam ci la à cause de làmb. Kon tey bu demee ba toll foofu noonu ne day bàyyi làmb ndax ñàkk combat, loolu Sénégal sax waruñu koo seetaan. Man bokk naa ci ñi ko njëkkati loxo, njëkk a yëkkati loxo pour ñaan ko sens. Bu ko mënul tamit amul problème, mais dama koy ñaan pour mu sauver moment bi fi ñu toll, mu bañ a bàyyi làmb. Yee, waaw.
Bu la jëlee, Malick Niang bu la jëlee mu daan la, say adversaire ay moromam di ko dawaat, du bàyyiwaat boo ko daanee.
Benn moromam du ko dawaat, dafa war a ñëw rectifié wu. Gis nga Sa Thiès ba mu jugee ci Boy Niang, dafa dem jëli Moussa Ndoye pour rectifié wu. Bëri na mbër yoo xam, mbër yu mag. Gis nga moment bi nga xamante ne Ama Baldé day bëre guy gi mu koy daan, dafa daw jëlewaat ama neex pour rectifié wu. Fi amul mbër bu fi jaarul ci loolu noonu, mais saa boo amee defet rek da ngay jugaat vite fait pour amaat adversaire pour rectifié wu. Mais moom it dañu war a wax ak moom, ndax li muy taamu dafa bari. Lac Rose kuñ ko jox mu ne non, xoolal leen ma keneen. Malick Niang li muy taamu dafa bari de. Maa ngi nii, nañ ñu dugal ci case. Barki Seydina Mohamed, alxuraanul karim laay waat, nañ ñu dugal ci case. Loolu sax laa bëgg man. Billaahi wallaahi, moo gën mu ngi ñuy dégg, gaayab nañ ñu dégg, nañ ñu dugal ci case. Billaahi wallaahi, loolu laa namm, ñu tëj ma. Billaahi wallaahi, loolu laa bëgg. Barki alxuraan, dañoo war a wane suñ bopp, temps bi xaaruñu. Billaahi wallaahi, day jeex léegi léegi. Malick Niang ba muy bëreek ñoom Ama Baldé, ñun ñoo doon entraîné ak ñoom Ama Baldé, ñoo ko doon may contact. Kon li may ndam Ama Baldé ci ñun la jóge, kon ñun li koy daan jaaxaluñu.
Bu dul Malick Niang?
Ñoom Modou Anta ngi fi.
Man?
Bu Thiès.
Loo yebee Modou Anta?
Waaw, damaa bëgg a wane sama bopp rek.
Non, gaynde mer la fanaan.
Waaw, moo tax nag instant bi nekkatuma sax ci yooyu noonu. Samay adversaire laay lim, ñu ñëw ñu bëre.
Ak kan?
Waaw, ak koo ma yéene yow.
Man?
Waaw.
Est-ce que du ma la jox Boucar rek?
Boucar sama boy la moom, maak moom a bokk jaxaaw quoi, amul problème. Waaw, non, bëri na. Billaay wallaay.
Moussa Ndoye bëgg nga?
Bu baax.
Booy kee nu mu tudd, Diène Kaïré.
Diène Kaïré, ñooñu samay morom lañ, mais xam nga làmb ji léegi ku ma am ndey be ku barki alxuraan du dugal stade lu ma dul dugal. Waaw, moom laa la wax, c'est normal, mais samay adversaire lañ ñooñu, samay adversaire de taille lañ, dàq ñu ma bëri, ëpp ñu ma doole, ëpp ñu ma fit, amul lenn luñ may ëppale ci làmb. Lenn rek a fi nekk kay, làmb ji da ngay am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Ñii dañ fiy nekk am ñu leen féete fenn fi di leen jàppale, ñi nekk fi di fight seen life ngir yegg.
Man dama naan dégg dibi combat Reug Reug yoo xamante ne da daan saraxu naan adversaire bi mën naa wàññi ci kasem yokkal ko ngir bëgg bëre. Est-ce que moment bi dinañ ko dund loolu? Ñuy moytonte nii la ñuy def. Man mii tolloon naa foofu, man saison buy tijji mën naa bokk ci mbër yi ñuy njëkk a proposé combat, mais mën naa mujjee bëre ndax moytonte bi. Grand frère yi na ko financé ci xale yi. Làmb dekkiwaat. Yow tey ji am na amateur yoo xam ne làmb yu mag yi, gis ngeen làmb yu mag yi fi passé, doo gis sax kenn, ndax xam nañ ni la fay am mooy loolu noonu. Nañ boole xale yi, ñun su jeunes yi ñu bëre suñu biir, loolu mooy yoon.
Am na solo, maa lay jaajëfal bu baax.
Yee di la dolli jaajëfal bu wér a wér a wér a wér, di kontaan ci yow, di rafetlu lii quoi vraiment, ndax fekk nga ma foo xam ne tey boo gisee ni ma waxee sax nga xam ni tey amaana dama am mbégte, ndax damaa gis samay mbokk, gis sumay xarit, gis sumay am di jàmm, ndax lii rek famille la. Tey ji man wóor na ma ni su ma amee combat ñi nga fi gis ñëpp dañuy jug, ñii tamit ku ci am combat fii ñëppay jug. Te àdduna mbokk bu njëkk mooy sa dëkkandoo, te dëkkandoo jàmm ca gën. Fii ñi nga fi gis ñëpp lu ñaaw mënatul dox suñu diggante, te mësul dox ci suñu diggante. Kon ñun lii bu amee rek dañ ci am mbégte, ndax man suñu àndee dama naan kii mooy suñu mag Kara Dollé. Barki alxuraan dafa ma daan fekk géej may entraîner, mu ñëw ne ma zee lan ngay naan, looy jël? Maa wax ak yow, ma ne ko jëluma dara. Mu ne ma ah raq, dama lay xamal lenn, daan nga ma dégg ma naan wuy lu may wax waa koñ ba, xamal lan moo ma ko tegoon, potu kepp yi ngay gis sama gaale ñu fay kepp yëpp ay doom yi gars yi doon naan la. Mu ne ma bul jël loolu. Mu ne ko grand, man entraînement laay def, no femme no film, y a pas de maladie, j'ai travaillé pire et dur. Te conseil am yooyu mu ma conseillé, xam naa ne ba ma koy wax fàtte na ko sax, mais dafa des ci man ba léegi. Barki yeneen bi, te moom xam na kon, xam nga kon xam na li may wax dëgg la, te li ma lay wax yàgg na.
Loolu œuvre am la, du may wax waa koñ ba.
Waaw, te xam na ni moom dund na ci loo xamante ne ñaan ñeenewuñu ko ñun ñu dund ko. Bu doon ko soxor la danaan ah nañ ko bàyyi booy bi waaye di, mais woo na ma ba ma ñëw, mu wax ma wax joo xamante ne des na sama xel ba lépp lu may defati dama koy bàyyi xel. Comprendre nga? Kon ñun famille lañ. Nga tey ñëw fi fekk fi ay ñoom Sey 2 Pulum, Papa Dia, Aline Sey 2, Boy Sey 2 Pulum, gars yi ñoom Papa Armée lacrymogène a ngi nekk mbaaye. Nga ñëw gis mbër yi, mbër yi laay lim de, nga ñëw gis ñoom Bulldozer, gars yi mbër yi fii ñëpp a ñëw, ñoom gas gars yëpp nekk fi. Nga ñëwaat fekk fi samay xarit yi nga xamante ne ñii samay gaan yu ma foondool la, ñii samay grand frère la, ñii samay lépp lañ. Xoolal ñoom Baye Sidi borom maquette caare yi, barki yàlla démb dañuy wàcc affaire bi, daf maa woo ñu jox ma xaalis bu bëri ni ma mbër pareel fo la laa leen defal bañ defal ma loolu. Tey mbooj ñëw wàccee otom mburu teraanga bu bëri, mënu ma la wax nu mu toll. Ñoom Tafa Soumaré Séri Sona, ñoom papa, xam nga ay ñoom gars yi, ñoom Mbaaya dafa bëri. Xoolal sama booy bi Kayaar, Kawlax la dëkk, mais Kayaar la jógee. Barki Seydina Mohamed, dégg ndog yi rek ñëw fi. Baye Niass moom it day nekk si seen gaal sax, seen capitaine ak ku ne la may jox g ñii dañ laa bëgg affaire yooyu, ñooñu amuñu seen fay quoi. Nga ñëwaat sama mbokk Baye Fall yi, ñoom Pambeen Bamba booy yi, chaque jour maa ngi ñoomay tegandoo ñoom foofu café ga. Cheikh Fall moom chaque jour des fois damay kaaw sax xaw a jug na ko Cheikh Fall, mu ne ma café gi teg naa ko wala ndox mi tàngal naa ko na café gi ñëw. Mooy loolu noonu. Jaal moom sama deret la, mënuma sax wax ci moom, ndax dafa dem ba daa mel ni am kersa bu dox suñu diggante boo xamante ne nit ki boo ko bëggee bëgg bu ëpp da ngay dem ba sax yow doo mën a wax ak moom. Te looloo ma dal, ndax dañoo foowandoo ànd dund lu metti. Barki Seydina Mohamed daan ànd làmb muy metti, billaahi wallaahi wa taalaay, mu koy tenir. Kon ñoom aw ma seen fay, ñoom Cheikh Tidiane, ñoom Dev Daouda Kaana, gaa yëpp, ñoom Kéba, xam nga béy di ndooy. Tey dama koor gi dafa teeru rek, mu ne ma booy koor gi da ngay def ay ndogu de, ma ne ko waaw, mu ne ma maa ngi la am lu ma lay préparé, ma ñëw mu ñaw lii ba mu naaj jox ma ko. Kon aw ma fayam, billaahi wallaahi. Ñoom Kéba sama gars yi tëyër, ñoom Daouda Thioune, ma fiyaa bi yëpp, ñoom Pape Ndiago, ay ñoom jiili nu mu tudd, ay ñoom jiili, gars yi dimbali ma fii Coro, ñoom Pape Dione, ñoom Yoro Ahmed Diop, yaa ngi may dégg, ñoom Saliou, mafia bi yëpp. Xam nga lii tey yow ba nga ñëwee gis nga fekk nga fi ñëpp, soxna yi ñëwaat ak sama benn copain Ahmed Fall Zungule, moom it aw ma fayam. Comprendre nga Zungule, billaahi wallaahi aw ma fayam. Li tax aw ma fayam nag mooy nit la. Li tax muy nit, nit ki da ngay ànd ak moom te yàlla rek tax, te moom suma nit la, lu ma xewle rek teew na, bàyyi lépp lu mu jàppoon. Comprendre nga? Te àdduna loolu rek la. Pape Fall borom boiserie yaay na fi, moom it maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax, ndax ñun lii lañ am xewle, gars yi ñëw ñu wax ci ñoom, ndax chaque jour dañuy defal teranga yoo xam ne du làmb du dara, mais seqlu naaj rek a tax ñu koy def. Kon ñëpp maa ngi leen di béggee, di baaluwaat ñëpp àq,